Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Alhamdulillah, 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 والشكر لله، وما بكم من نعمة فمن الله، وما توفيقي إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. صلوات الله وسلامه على خير خلق الله سيدنا محمد مظهر ذات الله، وعلى آله وأصحابه أنصاره إلى الله، خاصة الصديق الأكبر والفاروق والسنورين وباب مدينة العلم حق قدره ومقداره العظيم. Mbooloo mi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi nuyu sirru jotaay bi, ruuxu jotaay bi, aqlu jotaay bi, qalbu jotaay bi, nafsu jotaay bi, mooy Mawlaay Mawlana Assane Barham. Ñu koy nuyu bu baax, di ko kenn. Ñu ngi nuyu dereti Cheikh Ibrahim yi toog ak moom, nga xam ne ñi ngi seenu baay ci ñoom, mu nekk Asayid Abdourahim, Asayid Mahamadul Arabi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di wàcce seen wàccuwaayu baay.
Di xool bàyyi si ñoom. Ñu ngi nay ñi ñu fàggul jotaay bii si seen njiit Seydi Ahmad Biteye. Ñu koy nay bu baax, di ko ndokkeel ci fitam, ci jàmbaaram, ci xam-xamam, ci dëggoom, ci jubam, ci bëggam Mawlana Assane Ba Biteye. Ñu ngi lay ndokkeel ak képp ku ànd. Ñu ngi nuyu sa doomu ndey Oustaz Omar Niang, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel. Lim jàng fii ci Alxuraan jaroon na jël vol pour ñëw fekke. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax Oustaz, di nuyu sa rakk président Modou Niang, sa kàddu yi rafet na, set na, set na. Ñu ngi nuyu Diouf Diassé, bu bi rafet na. Ñu ngi nuyu Seydi Sow ci waxtaanam bu rëy bi mu waxtaan fii, waxtaan bu rëy la fi waxtaan. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Jotaay bi noonu rek la war a demee. Jotaay bi jotaay bi yërmande la, jotaay bi jotaay bi leeral la. Seydi Abdourahim Rahim mooy ki yërëm ñëpp ci àllaaxira, Rahman mooy ki yërëm ñëpp ci àddina, Rahim àllaaxira la, Rahim àllaaxira la. Firi ko saa yi ne Arrahman Yàlla moo yërëm bépp mbindeef ci àddina, Arrahim Yàlla moo yërëm ku ko neex ci àllaaxira. Abdourahim turam dafa dëppoo turu baay, parce que Rahim bàyyi ko moom. Bàyyi moo ne woon ummatu qasdi fiihimu an asuqhum ila hadrati barri rahimi ilahina.
والأمة قصدي فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلهنا.
Kon bàyyi bu ne xeet wala ummatu, umma bi, xeet bi dara sama jubluwaay si ñoom mooy ma omat leen yóbbu leen ci biir Yàlla. Loolu la ngay ñëpp di firi. Waaye bu leen fàtte ne Abdourahim ak Abdou ak Seydi Mahamadul Arabi, al arab mooy firi leeral, leeral. Wa kazalika awhaynaa ilayka qur'aanan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam. Ñaari bayt yi ci la taxaw. Wal ummatu saa yi ñu ngi firi ñëpp bàyyi ne sama jubluwaay ci xeet bi man mu omat leen ñu yóbbu leen ci biir Yàlla. Loolu mooy firi. Waaye sax daa ne ñëpp mooy xeet. Bàyyi dafa dem ay liste di dox naan alawtul bihaara saqirati wa innani alawtul qura wal muduna bal jibaala.
علوت البحار الذاخرات وإنني علوت القرى والمدن بلها الجبال.
Si sax bàyyi ne alawtul bihaara saqirati, tiim naa géej gi ñuy duus, wa innani alawtul qura wal mudun, man bàyyi ñii tiim naa dëkk yu ndaw yi, tiim naa capital yi, bàyyi sax montagne yi tiim naa leen. Mbooloo ñun ñëpp dañ teew. Bu fekkee bàyyi ci fol la yéeg di wax lu kenn moo gën a mérite ko wax mooy pilote ki pilote vol bi ba mu jub, kooku moo gën a mérite ne tiim naa géej gi, tiim naa dëkk yu ndaw yi, tiim naa capital yi, tiim naa montagne yi. Waaye sax yaay dañuy yëgu ne jaww ji képp ku ci naaw bàyyi jox autorisation, parce que njëkk bàyyi di tudd vol mënta naaw. Yàlla terewul dara. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Yàlla loolu la wax. Laata bàyyi di tudd Yàlla mënoon naa vol naaw. Lan moo tax Yàlla defu loolu? Du asar, du asar. Kon sax yaay foofu da ngay xalaat Yàlla ngi fële, Yàlla jóg yonent bi julli yéegee ko ci kaw. Te Yàlla, ndax Yàlla dafa mënta joxe yonent bi julli si suuf? Yàlla dafa jël loolu, dafa jël terewu ko. Kon bu joxee yonent bi julli ci kaw, am na lu mu bëgg a jàngale. Kon kaw gi dafa am ku Yàlla réservé. Bàyyi ñu confirmé ne rasulun sama fawqa.
Du ma ci yàgg. Bàyyi yonent bi mooy asamaan, mooy firi Yàlla rasul yonent bi nga xam ne sama kawe na fawqa sama ci kaw asamaan yi. Loolu firi tooy yonent bi nga xam ne mooy asamaan bi yéeg ci asamaan yi. Sama yaay ne ku xam asamaan yi li ñu nisab ci nit nga xam ruu ne mooy yonent Yàlla moo jóg ci asamaan yi ba ngay kon asamaan si yonent bi balaa ko wax suuf si mooy Seexu Tijaan. Bàyyi ne ni mat seeti taabala na bisaab dama.
بمدح الشيخ طاب لنا البساط فهو أمري جهاد الأغرباء.
Bàyyi tagg gi may tagg Seexu Tijaan taabala na bisaab si suuf si tey suuf si mu ngi tey ci tagg gi ñu tagg Seex Tijaan. Bàyyi ne foo woo amri war na sama dund ne tagg Seex Tijaan jihaadu jihaad. Bàyyi ne jihaad gën jaasi jëlul ko te kenn Seex Tijaan du ma fa dem dafa tàng te damay réussir te génn suuf. Kon suuf si kan la? Seexu Tijaani foog moom nga xam ne xat tabaddal qutbu fardan maa lahu fil kawni saani.
قد تبدى قطب فردا ما له في الكون ثاني وله قبل وصول في زراب الزمان. قد تبدى قطب فردا ما له في الكون ثاني وله قبل وصول في زراب الزمان.
Waaye jar bàyyi du trisi si Seex Tijaan mukk nee na wa ana saadiqu xutbi lu tax laa ara laa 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 ara xayra Tijaani.
وأنا صادق رب لا أرى غير التجاني ما على شيخ إمامي كالسلام السسان. وأنا صادق رب لا أرى غير التجاني ما على شيخ إمامي كالسلام السسان.
Dëgg dëgg. Billaahi. Allah Seexu Tijaani laa ilaha illallah. Jar yàlla na ma tàng du ma tàng jara galaas lay naan yow li nga bëgg nii jar taalal kii bi taalal kii bi yëpp jar jar bàyyi suufas ba ngay tax bu ko def suufas taal def ko kii. Kon suuf si borom kan la sëriñ waaye yow yaa moo ko billaahi Sénégal asamaan yi juróom-ñaar la suuf yi juróom-ñaar la jaww yi du benn jaww ji du benn te bàyyi na jaww yi du benn bàyyi ne u jamjimu fil ajwaa'i tawran wa taaratan tujaabu noomi fët fëddul summa fët fëdu.
أجمجم في الأجواء طورا وتارة تجاب المعاني فلن ثم فلفل.
La ilaha illallah. Bàyyi ne u jamjimu damay jommi jommi fil ajwaa'i nañ ko teew fil ajwaa'i maanaam si jaww yi si jaww yi jaww yi si Yàlla fii la ko moom kon bàyyi moo ñaan te ñaari waa Yàlla ko jagoo bàyyi moo ne yow ma matlabilhum ulumu zaaxiratan tashabuha fuhumu. Sama sax ci taalibe yi dama bëgg ñu am ay xam-xam yu feeñ yu ànd ak ay dégg-dégg. Kon jaww yi si Yàlla sopp ma yooyu balaa ko dama bay yàq lan moo tax laata bàyyi vol mënta naaw fa la ne man mi ko man ne cocc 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 la ko def. Sa yaay bàyyi dafa judd 1900 vol du naaw mënta naaw. 1901 vol du naaw mënta naaw parce que benn naaw ay pare beneen bi bëriwul. 1902 vol du naaw parce que deux naaw yi pare na mais mënagul décoller. Vol kañ la naaw? 1903. Sax nee na maa xam ne li sikraaka yaxlu ni imtisaalu fa ruuhi bi jismi Yaxru nii damay gaaree ixtisaas moo di yëngatu mbëggeel fa ruuxi sama ruux gi. Parce que yaa ne waxu bàyyi ko firi, bàyyi moo feeñ fii ne alquran mooy firi alquran. Nañ demaat si dawoo yi, bàyyi moo wax ne fa ruuxi ñu naan mu ne laa ruuxi. Gars yi nañ bàyyi sama yaay sori dégg nga sax nañ bàyyi ñu ngi laaj lan moo tax bàyyi waxoon ne fa ruuxi ñu naan mu ne laa ruuxi, ruuxi du sama ruuxi wa jismi sama yaram bi wa laytanii bi jismi, waaye yaram bi daal bëgg naa mu nekk sama yaram. Kon fan la bàyyi sama ruux gi mumu, fan la bàyyi sama yaram bi mumu, fan la bàyyi sama ruuxam? Allah, allahu akbar. Da ngay dem de force, ngay dem, da ngay dem, da ngay dem kay, da ngay dem parce que bàyyi dem bàyyi taxul waaye ko ko ci mu dem bàyyi na mbirum mu dem, da ngay dem. Kon ruux gi bàyyi mu ak yaram bi bàyyi mu ak ruux gi bàyyi moom ak yaram bi moom bàyyi na fa ruux yi. Sa yaay mooy bi bàyyi toogee ca ëwalu xilaafa, la ilaha illallah, ëwalu xilaafa force ma ko te léegi xam-xam dafa développé. Sang yaay wax xam-xam ba ku nekk nag nu wuutu wilaayatu xilaafatu. Sang yaay lu xam nga bàyyi lakin iza rumta al ilaha wa dhikrahu alayka bi arkaanil xilaafati wa sirr. Déglu lii, déglu lii, ndax ko wala jox ko ndox naan, damay ko ndox naan, damay dem bu ma tardé. La ilaha illa fu ma nee dafa neex fu ma nii balaa ma neex ci ñëpp génn ma parce que man dama ci bànneexu moo tax dafa neex ci man, même bu nekkul ci kenn neex la ci man, billahi neex dafa neex. Ah neex la mu neex yàlla la dëgg muy dëgg dëgg la. Jara daa ko def soxla sax daf ko kilim ana kuy kilim kilim leen ko, kilim ko, kilim ko.
كأني بالله يؤسس دولة لدى جولة الأولى وشوقي محيط.
Dégg nga ndeysaan
كأني بالله يؤسس دولة
ak a dégg ak a dégg.
لدى جولة الأخرى وشوقي محيط.
Non, ñëwal si jamono.
فدمر يهود الفرس مزق جموعهم ولا تبق منهم وللنار واجب.
Seyda mu ne kontaan na.
وتنصر قومي قوم أحمد عاجلا ليفرح كل المسلمين وينهجوا.
Waaw.
وتشغل من اليهود بشرهم وأنفسهم لو بالسوارق زججوا.
Waaye dëgg la waay, dëgg la.
فمني الذي مني ومنك تكرما أتى الخير كل الخير والأرض أعوج.
Dëgg la waay.
فدأبك هذا يا إلهي وإنني كبرت عن تقصيري والنفس أعوج. فيا رب عفوا يا رسول شفاعة لك الجود والإحسان والهادي الغير.
Jërëjëf waay.
فهل هان وصل من حبيب فتبهجوا على ذاك نفسي والضياء يتفلج.
Aha. Lu tax?
فهل هان وصل من حبيب فتبهجوا على ذاك نفسي والضياء يتفلج.
Ñëwal si yonent bi. Dëgg la waay. Jërëjëf yaa ak dégg. Nee na ma ñëwal ci yonent bi. Jugeel si jalaal bi te ñëw si jamaal bi. Loolu nga way keroog li nga way yëpp dégg naa la wax mooy jugeel si jalaal bi te ñëw si jamaal bi. Yaa ko wax, yaa ko way, yaa ko way de, yaa ko way jaraal. Kon maa ngi ne cocc la li si iraaka jaram bi ixtisaas moo ci awul xilaaf fa ruuhi mooy aaxiru xilaaf, mooy yonent Yàlla ci kër baay. Sang yaa ne lu am Bàyyi moo wax fii ne nguuru saahir gi niru nguuru baatin ji. Dégg leen kese. Saahir gi Sénégal am na président wala amul? Réew yëpp am nañ fi ay ambassadeur. Boo génnee, boo demee Mauritanie, Sénégal am fa ambassadeur wala amul? Gambie, Sénégal am fa ambassadeur wala amul? Sénégal yi nanguwul réew la ci réew Yàlla yi. Réew mi kan la? Kan mooy président réew mi ci nëbbutu? Kan moo fay ambassadeur u Cheikh Tidiane? Kan moo fay ambassadeur u Xilaafa? Ibrahima Diouf na ko instant bi daan dekkal way dee ba nga am ambassadeur.
Iisaa mi daan dekkal way dee ci mbootu Barham la daan jëlee mbooti tontoon. Gëm na Barham, Iisaa mi daan dekkal way dee ci mbootu Barham la daan jëlee mbooti tontoon.
Billahi, dëgg la. Ay, dëgg la, ay, dëgg la, ay, dëgg la, dëgg la. Sa kalaalitu moo koy bu may ñëwaat na. Wilaayatu réew mi kan? Kan mooy président réew mi ci wilaaya? Kan mooy ambassadeur nubuwa ci biir wilaaya? Kan mooy ambassadeur xilaafa ci biir wilaaya? Bàyyi aye bi bàyyi aye xool yonent bi mu ñëwaat këram, mu ne ko jaaxal ko yaa xayral anami safira.
جعلتك يا خير الأنام سفيرا وكل زمان قد أراك مجيرا.
Ma ne nañ ba sànni jaay ci kër ci jaxal ko def naa la yaa xayral anami, yow mi gën ci mbindeef bi, safiran ngay sama ambassadeur. Su ko Ibaadu Rahmaan firi na subhanallah. Sama yaay ne daaw subhanallah li muy firi mooy Yàlla sell fay bàyyi di waxee déggu fa. Fa araa wa asmaa min haysu laa yara fata wa yasmaa. Kon yéen tam ne lan moo tax bàyyi am sañ-sañ ne ko jaaxal ko def naa la yaa xayra anam, yow mi gën ci mbindeef yi, safiran ngay sama ambassadeur. Te bàyyi waxoon démb ne raaytu rasulallahi nazra bi annani safirun lahu. Lii moo ñu baax si sànni jaay comme lii nag kaa ñu ne si lan moo tax bàyyi ne dama gis yonent ne mu ne sama mu ne man maay ambassadeur. Bàyyi toogaat ni yonent ne def naa la sama ambassadeur. Fan la bàyyi nekkee ambassadeur yonent bi ak nu mu fa dund? Yonent bi bi ko bàyyi nekkee ambassadeur tey mu tudd fii la biir bi toog. Kon li si garab yi xam dafa ne man du ma irtisaas mooy fa ruuy bàyyi na ko dafa la ambassadeur bi gis nii gis mu bi kan la Cheikh Tidiane fii ñëw kër Baay, parce que Cheikh Tidiane moo ko ne sëriñ fii gis nii xam-xam bi ku bëgg a weddaale Cheikh Tidiane weddi ko, ku bëgg a weddaale Baay weddi ko, ku bëgg a weddi yonent bi weddi ko, ku bëgg a dëggal yonent bi Cheikh Tidiane Baay alxuraan dëggal ko. Cheikh Tidiane ne sëriñ fii gis man laa Yàlla. Kon bàyyi bu gis ni yaram bi mooy Cheikh Tidiane ci kër Baay. Bàyyi ne tàyyi ma naaw. Kon fa ruuhi 1901 bi gis ni 1902, bàyyi ne taa'iru 1903 taxaw waay trois vol day naaw barke Rasulullah taa'iru bàyyi na sakkanal xafsa tey jàpp Ibrahima Diouf ne keneen muy yokk ay waxoom beneen gaar a tax góorgóorlu leen ter fa gaar ba.
Tere bu leen yokku ay wogoom beneen gaarata góorgóorlu leen teew fa garba Sidi Barhama.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la.
Wogo mu xoomaat bari sant du yem marchandise dañ koy xalagal fa garba Sidi Barhama.
Dëgg la kay, dëgg la.
Wogo wogo man moo dem mañ soobu soppeeku faasix jëmmi mañ soobu xol ba faasix Sidi Barhama.
Ma ne tere bu lonk ay woko waaye lonk na woko si biir ruux yi, lonk beneen woko ci bi gis bi, jël beneen woko ci taalibe sa kanam xafsa say gaaw.
Bàyyi kaana Abubakar xaaliba mahrifati wa kaana Umar xaaliba shariati wa kaana Usmaan xaaliba tariqati wa kaana Aliyu xaaliba xaqiqati kulluhum ahara fi kulli hadihi walakin ma yaxruju ala hali kulli wahid minhum hakaza. Bàyyi Abubakar am na maarifa, am na xaqiqa, am na tariqa, am na sariya. Bàyyi mu ne Omar am na sariya, am na maarifa, am na xaqiqa, am na tariqa. Mu ne Osman am na sariya, am na xaqiqa, am na maarifa, am na sariya. Mu ne Aliyu am na xaqiqa, am na maarifa, am na sariya, am na tariqa. Mu ne waaye Abubakar maarifa moo not ci moom. Abubakar bàyyi na maarifa moo not ci moom. Omar sariya moo not ci moom. Osman tariqa moo not ci moom. Waaye Aliyu xaqiqa moo not ci moom. Kenn ku nekk nag am na yëpp, mais kenn ku nekk am na lu ci moom. Moo tax yonent bi amoon na sariya, amoon na tariqa, amoon na xaqiqa, amoon na maarifa, waaye nag sariya not ci moom. Seexu Tijaan amoon na sariya, amoon na tariqa, amoon na xaqiqa, amoon na maarifa, waaye nag tariqa not ci moom. Baay Ñas am na sariya, am na tariqa, am na xaqiqa, am na maarifa, waaye xaqiqa not ci moom. Sang Barhaamu Njaay, billahi lazi laa ilaaha illa huwa, su ma fi ne Yàlla xam ci benn bi naa ne Facebook am na sariya, am na tariqa, am na xaqiqa, am na maarifa, waaye maarifa not ci moom. Kaana Abubakar xaaliban maarifati, Abubakar maarifa moo not ci moom. Moo soo dafa déparé ci famsu fi manaakibihaa, jeexalee fa firru ilallah. Nit ñi nag contraire lañuy def, bu dee ci àddina dañuy daw, bu dee ci Yàlla dañuy daw. Lii moo tax ñu woon bàyyi waaye taw ba mu yàgg mu ne wansuru diina wansuru ilma mawlaaya usiba bi xurbatin wa malaayi qad tadaa ahlu zamani li tarki ilmi wa diini libtixaa'i
وانظر الدين وانظر العلم مولاي أصيب بقربة وملائ قد بدا أهل الزمان لترك العلم والدين لاتقاء الماء.
Bàyyi Yàlla wansuri diina laa wax, wansuri diina, waaye wansuri diina, waaye wansuri diina, waaye wansuri diina, wansuri diina.
وانظر الدين
Waaye Yàlla dimbalal xam-xam,
وانظر العلم مولاي
dimbaleel diine, dimbaleel xam-xam. Lu tax?
يقضي بقربة وملائ.
Bàyyi ne xam-xam tumurànke na, diine tumurànke na, xam-xam soxla na, tële na, diine tële na. Lu tax?
قد تداعى أهل الزمان لترك العلم والدين لابتقاء المال.
Bàyyi ne jamono ñëpp dañu def ay coalition naan topp diine da lay tardal, topp xam-xam da lay tardal. Barça ba Barça dem Europe léegi mbaa dee ku ngeen mos a dégg mooy dem si Yàlla léegi mbaa dee, dem si Yàlla léegi mbaa dee. Te pourtant luy nit di sonn pour am ko baax na, waaye sonn pour am Yàlla moo ko gën. Te bàyyi amul fu mu digle ne na ngeen daw wuti xaalis, waaye digle ne na ngeen daw dem si xaalis Yàlla. Fa yajibu alal muridi as-safaru, boo jëlee police wala sac dugal say bagage ba pare, bàyyi ne bul uti xaalis, bàyyi ne wëri xalifa Yàlla lii la lay digle. Kon wan suñu diine ñooñu jamono ñëpp def nañ ay coalition ne topp diine day tax nit, topp xam-xam day tax nit, lu ñu uti nañ uti alal. Time is money. Virus la américain bi dugal na ko. Time is money. Time is money. Time is money. Mënu ma ko wax. Mooy jamono bi jamono xaalis. Allah, jamono bi jamono xaalis. Waaye waxul loolu. Mu ne rabbi hada al Abdu daif munaahu fi istixaali fi ilmi ay istixaali.
ربي هذا العبد ضعيف مناه في استقال في علم أي استقال.
Bàyyi jàmm bi xewu bii yow sama borom lébété mooy soxla xam-xam rek. Waaw, waaye mu wax fii kaasif waxi indi.
Xam-xamu xaraf xam-xam bu sell la, waaye bu doxee sa diggante Yàlla moo nekk xam-xam bu nekk. Te bàyyi moo wax ci kaasif ne xam-xam yëpp buñ nekkee yaram la nekk ko boo xam ne ko doon mooy maarifatu billah. Bépp xam-xam boo xam ne amul maarifatu, yaram bu amul ruux la. Bépp xam-xam bu maarifatu am mooy yaram bu am ruux la. Kon xam-xam yëpp bàyyi benn traversé dem ci Yàlla. Benn xam-xam moo traversé dem ci Yàlla, ban xam-xam la? Mooy maarifatu billah. Moo tax bàyyi nii yaram yi di feebaree noonu lay xol yi feebaree. Wal qalbu kal jism maa lam yajid sihhatan kaamil yastalidu ghayra nafis. Yaram day feebar ba nga xam ne bu nekkee yàpp génn na biti. Gis naa ko suñ benn mbokk boo xam ne at yi la faj ba wér, fajoo nag ba wér, mu ngi lekk yàpp léegi jamono bi. Yàpp moom ku ko koo gis mu may ko dafa feebar, parce que ak dafa feebar ba mu màgget, dara daa màgget. Nee na feebar yi li ëpp na lépp wax nga ne xam ko boo amul jabar dañ na wax nga dëgg. Dégg nga moom gis na si lu ko juróom. Nee na feebar bi nga xam ne feebar ba boo nekkee yàpp sa yaram da gën a biti. Célibataire yi ci ëpp kon célibataire yi wala leen yàqu tey woor woor leen célibataire yi day woor, woor leen waaye woor leen, woor leen. Kon nit ñi ñuy feebaree da nga xam ne day gis lu neex di ko naqari bàyyi wax ne la wal qalbu kal jism, xool dafa mel ni yow maanaam ne si yàlla kaamil fekk amul wér bu mat sëkk yastalidu ghayra masisi day neex lu wéru wa in saxa bu xol bi wér ya'lamu an laa masisa ila maarifati. Bàyyi bépp xol bu wér dana xam ne lu neex mooy maarifatu. Maarifa ndax njëkk sariya, maarifa ndax njëkk tariixa, maarifa ndax njëkk xaqiqa la. Sariya moo ñëw, tariixa ñëw, xaqiqa ñëw, nga door a jàll ci maarifa. Ku ne doy la sariya, ñun ahlu sunna lank ak àndut ak hadis bi. Taraktu fiikum amrayni lan tadillu bihimaa kitaaballaahi wa sunnata rasuulillah. Ñaar la bàyyi moo alxuraan sunna. Moo tax tijaan yi bu leen kenn na ñun ñooy ahlu sunna wal furqaan. Moo tax bàyyi ne wala si mu laa si tariiqi bisa yi la bi taqiiqi fekk waxulul dana nasiihatu minni ilaa ixwaani fa tumsiku tariiqa la lan la tariiqa mahdil fadli wa ridwaani usisa bi sunnati wal furqaan. Kon ahlu sunna wal furqaan mooy tijaan yi. Ñun ñooy ahlu sunna wal furqaan. Ahlu sunna wa ànduñ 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 sunna furqaan ànd te muy tijaan. Boo fi nekkee ñun man moom Cheikh Tidiane Thiam, Cheikh Tidiane Ndong, Cheikh Tidiane rek, parce que Cheikh Tidiane ne man yaarifu yaarifu wax ku ma man ku ma xam man rek nekk xam bàyyi taxul nga génn Cheikh Tidiane. Déedéet, doo ko génn. Ku fi taxaw fii di nekk am na man ñun bëgg bàyyi doy bëgg bàyyi ko ànd ak xam-xam yëngut, bëgg bàyyi ko ànd ak xam-xam. Ñun dañoo war a sàngaay balaaw laa
لا إله
Bàyyi lañ topp ba fekk ko muy sang. Wa aaxiru da'waanaa jërëjëf Mawlana sang Barham.
أهل هم أسد حبا إذ سلكوا جدا وكل لما وفيدة التجان في الدهبا وربنا المنان مجزل الهبا أسأله من فضله العظيم وباسمه اللطيف والكريم أين تعم فيدة التجان أرضا وربنا الكريم عني يرضى والهاج
Baay Ñas. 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 Baay Ñas.
ذاك غرب الحاكم السني وعمر المعلم الإمام وعمر صعيب الإمام كذا سعيد وكذا علي كذا سليمان الفتى علي عمر آدر خالد وأحمد كذاك رابي وسري الأمجد كذاك جبريل كذا سمي خدمتهم في منهج سني جزاهم إلهي خيرا وأقام دين النبي والكل مرفع المقام اختلفت ألسنهم والعقل متهد حقا لربي الحمد فإن أولهم هوسا وآل زرما فزادهم الخير في مهما وجاءني ربا كذاك موسي ووانكرا وجاءني من فرسي كذاك كتكلي وفرفر أتوا كذاك غنيا ومن الفيل رموا وقوم برما وكسكا وفلان لهوا ووالا أقسوا علي بلا ورمسي جاءوا وكساسا ولقي
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
فلا نسبي.
Faransi Faransi jaaxu, Faransi jaaxu, Faransi jaaxu, Faransi ba ñëwee dañoo indi mbooloo mi lii sunna. Yaa ayyuhal lazina aamanu izaa naajaytumu rasuula faqaddimu bayna yaday najwaakum